Yu mag yi di la grande coalition Wallu ak la coalition Yewwi. Di doore sama kàddu ci li sama goro Lamine Thiam wax léegi, mooy di féliciter ak di am kontante ci taxawaay bi nga xam ne suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Mahi Niass am na ko, ba Yàlla defal ko ci ndam goo xam ne defe naa teewoon nañu bëree bëree bëri bëri ci ay kuréel ak ay boroom daraja. Loolu nag bettuñu, ndax bu ñu fàtte ni Baye Niass dafa waxoon « l'Afrique aux Africains ». Ñuy profiter ci occasion bi di wax ni il faut ñu gëm suñu bopp, ñun Africains, daa di dekkelaat suñuy ressort interne, ndax su dee ñun ak ñun rek ci suñuy société, am nañu ay pexe ak ay système yuy régler suñuy problème, te bis bu ne ñu dund ko. Waaye keroog bi ñu demee ba ñu complexé ñu nag, nga xam ne lu ñuy def rek jàpp nañ ni su tubaab bi jógewul fële ñëw régler ko, du am problème. Te li ci ëpp, tubaab bi mooy taal daay bi, mooy jaay ngànnaay, ndax Afrique kenn fabriqué wu fi ngànnaay, moo ciy profiter pour exploiter nag, placer ay nitam, exploiter réew yi. Kon ressort yooyu tey Cheikh Mahi def ci lu rëy rëy. Cheikh Amadou Bamba am lu mu ci amoon ci taxawaay ci sàmm ak défendre der bu ñuul, ba wax ni xam-xam ak mën-mën, Yàlla du ko calquer ci der bu weex wala der bu ñuul. Cheikh Sëñ Alaaji Malick Sy am lu mu ci taxaw, taxawaay boo xam ne tey moo andi relation yu am solo yu ñu am ak réew yu mel ni Maroc wala Algérie. Kon suñuy njiitu diine dañ ñoo devancer trop ci seen gis-gis ci diplomatie, waaye it ci ouverture. Kon def na lu rëy te xaarul Sarkozy sant ko ko wala Macron wala keneen koo xam ne ay intérêt bokkul ak suñu intérêt. Mbokk yi, dañuy sant Yàlla bi mu ñu mayee daje gii. Su ma nee daje gi nag, du conférence de presse bi, waaye daje ñaari kuréel yi. Dañ ciy sant Yàlla ndax rattrapage rek lu ñu amoon yéene la ci élection locale, dox ci ba mu sotti, daanaka seytaane daat ciy dugg. Ñu dem ci élection yi, teewul Yàlla kenn ku ne ci ñun am na lu mu ko ci may, ndax kenn demul ci élection yi jógee ci ñu ne kii ridicule na ci élection yi. Waaye ñu jàngat ci li ñu ci jàngat ba jàpp ni nag bu dee rek askan wee ñu ñor, mënatuñu permettre suñu bopp bañ a daje autour de l'essentiel, ndax réew mi nag fi mu toll ñëpp xam nañ ko. Ñoo ngi wax ci santé, ñuy apporter wit suñu soutien moral au personnel de la santé. Tekkiwul ni léeg-léeg faute mënul am, waaye ñëpp xam nañ ni condition yi ñu teg nit ñi yi ñuy liggéeyee, lu ci ëpp mooy andi njaaxum yi ñuy dund nii. Ndax suñu nee ay problème mu électricité am na, ay problème mu branchement am na, loolu soo ko buggee tuumaal, parce que su dara amee, nguur gi day affolé, bëgg coûte que coûte benn bouc émissaire foo mu am kuñ ko sippali. Jamono jooju ñu waroon investir ci fa ñu war a investir, ñu bàyyi ko fi, dem lépp ay milliards yi milliards pour tabax ay stade, ay arène ak yeneen ak yeneen. Loolu moo ñuy dabaat nii, ndax balaa nga naan naam ne fa, da ngay faju ba noppi, wér ci sa yaram, daa di jàngal nit ñi, wér ci sa xel. Loolu mooy développer réew. Loolu nag moo war a nekk priorité cim réew. Donc éducation bi, gis nañ fi mu nekk moom it, te ñu ngay jël engagement yoo xam ne ñoom leer na leen ni mënuñu koo tenir. Waaye xam nga, fin de mandat, nit dina jaaxle jaaxle boo xam ne fu ne lay jaare, jàpp ni mun na tax mu sotti. Gis nañ li xew ci li Sénégalais di dund ci coût de la vie. Tey lu doon jar 5 at ci gannaaw 10, tey mi ngi jar 50. Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem. Te li gën a métti ci lii nag mooy cuune gi ñu cuune. Dañuy bàyyi ba mbir mi dem ba sës, ñuy doog a wax ni lii la ñu war a def. Tey ñi ngi wax ni dañoo war a jàngat ci crise bi am ci Ukraine ba fexe ba am créer suñu autonomie. Loolu 12 ans xaw ma moom mi ngi fi.
10 ans mi ngi fi. Kañ la ñu diggoon autosuffisance alimentaire, autosuffisance en riz? 2017 la ñu waxoon. Tey ñu ngi 2022. Lañ doon jéggaani ci ceeb, moom la ñuy jéggaani ba léegi. Jàpp ne nag Sénégalais yi fàtte nañu loolu. Bi pandémie bi egsee, amuñu woon sax benn centre boo xam ne mun na accueillir ay nit ñu isolé leen. Mu ñu ne waaw, crise bi dañ cee war a jàngat ba defaraat suñu système sanitaire. Ba ñu génnee ci crise bi la ñu fàtte loolu. Lekk nañu 1000 milliards yi, séddoo ko, fa la affaire bi yem. Saa su dara xewee, tey jii ak guerre bi am Ukraine, ñëpp xam nañ impact bi muy am ci produit yëpp. Ñu naan war lii dañ ci war a jàngat ba développer suñu agriculture, développer suñu industrie. Moom daal, su situation amee ba fitna taxaw rek lay fàttaliku ni lii waroon nañ koo def. Gis nañ tam ni am na luñ ñu bëgg a imposer te ñëpp teg ci seen bët, muy ngóor jigéen, muy musiba boo xam ne Yàlla alag na ci ay peuple entier. Waaye ñun ñii toog fii ñëpp, bu doon góor jigéen mooy dox dëgg-dëgg, kenn ñun du fi ne. Loolu dafa àndul ak lu xel mun a nangu. Ña ko def seen société ba gis limite yi, tey ñoom ñëpp ña ngay màgget te kenn bëggatul am doom. Ñu ne kon nañ leen nax ñoom ba imposer leen ko. Benn mooy nañu bàyyi jur, ñaar nañu fexe ba ñëpp def nekk góor jigéen. Loolu nag dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi. Macky Sall dafay porter agenda góor jigéen, te li ko firndeel mooy déposer loi assemblée nga ne kenn du ko fi voté. Loolu kay amu leen luñ ci lam-laame. Loolu lay défendre, loolu lay porter. Moo tax bi muy wax dafa ne notre société n'est pas encore prête. Ça veut dire que il faut ñu préparer ko ba bis bu paree nag dinañu am ay défilé góor jigéen fii, ay gay parade ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy programme Macky Sall. Ñu ne donc inondation ñu ngi koy commencé waat tudd, te nee nañu def nañ ci ay milliards milliards yu ñu suul. Tey ragal nañu at wii ak li ci météo annoncé ci taw bi fi mu war a toll. Ñëpp a ngi ragal. Keroog xaw naa ci wiis rek, gis ngeen tey bañ a seen nit ñaa ngi ci biir ndox mi. Kon réew mi foo laal mi ngi métti. Ñu wax nag ni moom dafa amoon objectif, waaye liir naa ci interview bi mu mujjee joxe ci ay mbokkam, parce que yéen du ngeen mbokkam moom, mu neen ko am ci moom. Waaye li mu wax ci interview bi dafa ne dans un pays, dans une démocratie, il faut une opposition forte. L'essentiel mooy na exprimer wu dans le cadre de la République. Kon jóge na ci réduire l'opposition à sa plus simple expression ba nangu léegi ni opposition bu forte am na Sénégal. Loolu benn la, waaye loolu introduction la. Opposition boobu nag nga xam ne mooy opposition bu forte bi moo nekk tey seen kanam, yéen di waxtaan ak yéen. Ñu ne da ñëw nañu pour ànd, dañuy waxtaan wax dëgg rek. Ànd bi yombutoon, yombutoon, ndax suñu nee ñun ñii ñëpp ñoo bokk gis-gis à 100%, ñoo bokk yëg-yëg à 100%, ñoo bokk ay objectif à 100%, bu boobaa dañoo wax lu amut. Loolu bu ñu ko waxee rek wax nañ lu amut. Ànd bi ay acteurs politiques ñoo ko ànd biir coalition bu ne nag, kenn ku ne am nga sa gis-gis ak sa ambition. Waxuma laa ay coalition bu ñu dajee, parce que léeg-léeg Sénégalais dañuy interpeller ci loolu. Waaye bu dee dañoo ànd ak loolu yépp, ñu gis ni am nañu ay gis-gis yu bokkul, am nañu.